Dal leen jàmm. Professeur Iba Der Thiam, lu mu bëggoon mooy bind histoire Sénégal, waaye bu moyul histoire am la ñuy bind. Waaw, histoire am, ndaxte fu mu toll ni coow topp na ko, coow topp na ko. Bi ñu publier premier volume bi, tarika yëpp ku nekk mi ngi jóg ne yow lu nga bind ci suñu maam yi wala suñu giddi daanaka amul. Yaa xam loo bind, ñun lu ñu xam mooy ci wàllu histoire lu nga ak lu nga bind bokkul, kon reconnaître sa livre. Mun na tàngoo ne ah, lii doy na war. L'Observateur dem nag ne man xaaral ma jox kon parole historien yi fi ne, ñu wax ma ñoom lan lañ gis ci polémique boobule. Professeur Abdourahmane Gaynde lañ njëkk a jox parole, moom historien la, chercheur ci université Cheikh Anta Diop Dakar. Kooku bi mu jëlee parole ne xam nga lan, man lii jaaxal na ma. Ay professeur université wala ay chercheur bu ñu bindee ci benn mbir, man jàpp naa ni lu scientifique la. Kon nag lépp loo xamante ni lu scientifique la, jàpp naa ni jarul coow ju bëri. Professeur Penda bi mu jëlee parole mu ne man tamit loolu laa jàpp, ndaxte war nañ waxtaanee ci lu ne, waxtaan lu ne, même ci wàllu religion. Man loolu laa jàpp, man professeur Penda Mbow. Sénégal nag waruñu nekk fii ne ñun suñu religion kenn di ci wax, suñu taarix kenn di ci wax. Moo ne de Sénégal nekkoon na ay boo xamante ni ku nekk mën na wax lu ne ci wàllu sujet yu ne. Loolu xamoon nañ ko fii, waaye dafa mel ni daanaka dañoo tëju ci wàllu woowule. Loolu problème la. Te man lu ma jàpp mooy képp koo xamante ni d'accord ak chercheurs yooyu, mais indil preuve, indil preuve, loolu lañ la wax, indil preuve. Boo d'accordul, su ko defee ñu discuter scientifiquement, looloo gën. Bamba Ndiaye jël parole, ancien ministre des affaires religieuses ci président Abdoulaye Wade, moom moo nekkoon ministre des affaires religieuses. Bi mu jëlee parole mu ne xam nga naan la professeur Iba Der Thiam ak gaayam bi dañoo péché ci méthodologie bi, ci defarin bi, ci plan bi. Daanaka ci plan bi lañ ko faussé. Waaw, xam nga booy defar bâtiment da ngay def plan, foofu lañ ko faussé. Boo faussé plan bi rek faussé looloo am. Professeur Mbaye Thiam nekk archiviste itam historien mu ne ah, man de man lu ma jaaxal rek mooy que ah, ce serait dommage ñu jël liggéey bi yëpp nuñ ko defaree yëpp, ñu jël lii yàq ko benn yoon. Lii moom bu fekkee ni nii lay demee, lii moom doy na war. Man c'est dommage, man loolu laa jàpp. Historien traditionnaliste bii di El Hadj Tall Ngol-Ngol, biñ ko joxee parole mu ne mais histoire Sénégal du histoire marabu kese, du loolu kese la ñu war a wax ci wàllu histoire Sénégal. Nu mu menta mel, professeur Iba Der Thiam mi ngi ci ay polémique, ci ay histoire yu metti. Looloo tax mu toll nii ah, état bi jël na police dem yóbbul ko ci këram, su ko defee mu mën a aar kër goobulee. Man naataango ne ah, mu toll nii Iba Der Thiam daanaka mi ngi ci guddi ju bët setugul. Ñi nekk ci guddi ju bët setugul mooy ñi jotoon lépp ci DER, direction de l'entrepreneuriat rapide. Xam ngeen état bi dafa def tegoon benn direction boo xamante ni daanaka boo bëggee def benn projet ñu jàppale rapidement, ñu financer la. Léegi nag ñi jotoon jël ci xaalis boobule commencé nañ leen ne nañ fay, waaye nag am na ñoo xamante ñu ngi jéem a yoxe yoxe di jéem a rawale xaalis boobule bañ a fay. Mun na tàngoo ne ah, fu mu toll nii de waa DER nee nañ atte bor mooy fay, da ngay fay par A ou par B, boo fayul nag ma indi la 4 pays. Ñu laaj sama naataango lan mooy 4 pays. 4 pays mooy préfet, procureur, police ak prison. Leer na, boo fayul prison. Naataango ne ah, fu mu toll nii moom DER dànkaafu na képp koo xamante ni bëgg na jël alal nguur googule di ko sax xal pexe. Naataango ne bu ñu fayul moom xam nañ lu leen di xaar ci wàllu wule. Ci wàllu politique, aar lu ñu bokk wàccoon na ci mbedd mi démb itam ngir manifester ci wàllu ressources naturelles yi, bëgg nu ñu leeral yëf yi. Ousmane Sonko jël na ci parole, moom nag waat na ci Yàlla lépp loo xamante ni wax na ko dëgg la wax. Daanaka sa yokk na ni Cosmos jaay na ci 30% yi mu yoroon 20% yëpp, daanaka desetu ko lu bëri. Transaction bi daanaka am na te état Sénégal perte na ci lu bëri. Waaye nag sama naataangoo yi dellu nañ ci mobilisation bi. Waaw, ci mobilisation bi, ndaxte journal Les Échos nee na man dem naa ci mobilisation bi, xool naa aar luñ bokk lu mu mobiliser. Lu ma gis mooy daanaka mobiliser tuñ deux, trois, quatre personnes ñoo fa nekkoon. Le journal Quotidien ne xam nga lan la, aar lu ñu bokk n'en flanche plus, daanaka tojul fenn, daanaka tojul fenn. Libé ne nañ pousse aar lu ñu bokk fële, daanaka flop total. Journal Le Quotidien dellu ci suba si ci wàllu collecteur canal HLM Fann, ndaxte am na partie boo xamante dafa yàqu. Préfet Dakar nee na nag kër yu nekk ci wet woowu il faut ñu dindi leen, ko defee ñu mën a defaraat collecteur bi. Waaye nag problème bi mooy ñi fa nekkoon, waaw, ndax dañ leen indemniser ñu wutal leen feneen fu ñuy nekk wala duñ ko def. Fu mu toll nii de daanaka préfet Dakar nee na moom état du leen indemniser, ndaxte ñoom ñoo occupé loo xamante ni nguur gi moo ko moom, loolu kese la. Waaye nag journal bi ne drame la, ndaxte famille yooyu yàggoon nañ fa. Fu mu toll nii xamatuñu lu ñuy def. Ñu wax ci Latif Coulibaly, moom la kii di journal Enquête dalal grand place ak porte-parole du président Latif à cœur ouvert. Daanaka wax na ci lu bëri, am na ay sujets yu bëri yoo xamante ni touché na ko ci wàllu l'opposition bi. Nee na nag dafa mel ni journalistes yi dañoo am complexe l'opposition bi, du leen poser yenn question yi, dafa mel ni daal lu ñu wax rek dañuy jàpp loolu comme vérité d'évangile. Looloo tax mu jàpp ni opposition bi def lu ko neex ci Sénégal. Le Soleil xëy titré ci wàllu cancer du sein et du col de l'utérus. Nee na nag chimiothérapie bi ci octobre bi dina gratuit, daanaka doo fay dara. Naka noonu Itam yeneen type de cancer yi wàññi nañ faj mi bu baax a baax. Ñu jeexal ak Direct Info mi xëy wax ci wàllu relation sentimentale. Am na ñoo xamante ni daanaka dañoo am déception. Waaw, déception ci yu bëri. Kii di Moussa moom nee na moom bi mu nekk ak kenn, kooku daf ko jox cadeau, waaye kooku bi mu ko joxee cadeau, daanaka ñu dem ba ne dañuy marié wu, kooku dem wuti keneen, bàyyi tàkki italienne. Keneen ne dundam bi yëpp mi ngi doon entretenir benn ki mu bëgganteel, fayal ko lycée, fayal ko université, waaye bi kooku amee lu mu bëgg, kooku fala ko ne ñuux dem wuti keneen, seeti leneen. Jërë ngeen jëf.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ci seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.